Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli allahumma ala sayyidina wa nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi ne bokkal Yàlla, ñu nuyu leen, ziyaare leen, déwénati leen, baalu leen xaq, bal leen, ñaan Yàlla boole nu jéggal, Yàlla may nu ñu teewee ko ay déwéni déwén. Koor gi ñu nekk, yal na Yàlla fajanal sunuy xaajoy biir ak biti, yal na Yàlla may ñu fekk ko ay déwéni déwéni déwén, waaye jéggal sunu ay ñaawteef ba yaahi Taaha alayhi salaatu wasalaam. Di leen nuyu ci gën gaa selli nuyoo, ci gën a sakkani nuyoo, ci gën gaa yaatuy nuyoo, te muy nuyoo waa aljana, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Aman mbégte ak contentement toogaat fii ak yéen ci seen émission bii di tagg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam, Madhoun Nabi. Tey nag ñu dalal sunu soppe, sunu magu daara, sunu xarit, sunu sëriñ, sunu wasila, Oustaz Abdoulaye Gaye, tabarakallahu, di njaboot ci kër Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Kon tey tàggi boo gis am na jàppal diw. Tey émission Madhoun Nabi, ki ñu jël tey bëgg ko waxtaane mooy Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Ñu ngi ñaan Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam te tas ñu ci barkeem, yokki leeram te yàggal fi lool xalifam bi fi nekk ak mboolem njabootu Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Di la nuyu, di la ziyaara bu baax, Oustaz Abdoulaye Gaye, ñu bàyyi leen nga nuyoo incha allahu taala.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi jacala siyama junnatan lilmuttaqin. Shahra ramadana mubarakan lilmuminina wa marbaxan lilabidin wa xabiban ila qulubi alaarifin. Summa salaatu wassalaamu ala man qaal: man saama ramadana imanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi wa ma taaxar. Wa ala kulli haalin, mbokki ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, nuyu ba gën a tedd, daj ñëpp, bàyyiwul kenn, làqoo jàmm, làqoo yërmandeeg barke, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabarakallahu yaa ustaas, di la fay nuyoo, di wax ne am nañ mbégte ci invité bi ala kulli haalin. Tabarakallahu, ñu ngi nuyu mboolem ñoo xamante ni bi ñooy su siiwur seen bi di tagg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, yonentu bi nga xam ne moom rek a mat a tagg ci àdduna. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wax ñu ne: saqafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu madihil imamil hashimi wa fadluhu. Nee na man lépp lu ma am ci àdduna, ñu ne Ibrahima Niass ku bari xam-xam la, ñu ne Ibrahima Niass ku taaru la, ku bari alal la, ku am relation la ci diggante biir ak biti. Mu ne loolu lépp dama ko jël askanale ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy mbindeef mi Yàlla tànn jiital ko ci mboolem umma bi. Kon ala kulli haalin ñu ngi nuyoo loolu yaa ustaaz, di la nigani rek ala kulli haalin.
Jërëjëf Oustaz Abdoulaye Gaye, ku déggee nu mu duggsee nga xam ni cin su naree neex su baxee xeeñ. Tabarakallahu, ñu xam ko ci diine, xam ko ci njàngale, xam ko ci ndimbale, xam ko ci yar, xam ko ci teggin, waaye xam ko ci bëgg ak sopp lool Maolana Cheikh Ibrahim Niass, te ñu miin ko lool biir ak biti. Tabarakallahu, moom lañu dalal tey ngir mu waxtaanal ñu lenn ci maam Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, waaye mu waxal ñuy tamit cofeel bi nga xam ni dox na ci diggante moom ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waaye rawatina cofeel bi doxoon ci diggante moom maam Cheikh Ibrahima Niass ak Maolana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Tabarakallahu, ju nuyu bu baax sama soppe, sama wasila, Cheikh Ibrahima Ndiaye Khalil mo yaa faama, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm. Tabarakallahu, ñaan ziyaar bi nga xam ne def nañ ko te mu jàll barki dem la 13, Yàlla na Yàlla nangul nu ko te may ñu fekk ko déwén incha allahu taala ba mën koo defaat mu gën a yaatu incha allahu taala. Di jaajëfal mbooleem kuy seetaan seen télévision bu mag bi di Tektal TV, mbooleem diaspora bi ak chaîne internet yëpp, ñu ziyaar leen.
Nuyu ki nga xam ne tey moo yor caméra yi féete ñu gannaaw, muy Petit, tabarakallahu, sama xolawaale borom Thiès. Oustaz, ñu dikk ak yow tey, laaj bu njëkk ci kan mooy maam Cheikh Ibrahima Niass ci wàllu waajuram.
Alhamdulillah ala kulli haal, wa radiyallahu an Mawlana Cheikh Ahmed Tijani
Chérif il Fatimi al Hasani.
Radiyallahu an sayyidil xatmi wal katmi wa an xalifatihi wa warisi sirrihi mawlana wa sayyidina wa murabbina wa muraqina xaqa zaati wa mazhar al asmaai wa sifaati cheikh al islam Alxaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu anhu.
Tabarakallahu, di jiital njëkk ñuy wax ci Baay nu yóbbu xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass radiyallahu anhu, wala ayadahu llahu wa nasarahu.
Xafizahu.
Tabarakallahu, di nuyu al imam Cheikh Ahmad Tidiane Cissé ayadahu llahu wa nasarahu.
sama soppe Xafizahu llah.
Wa kadalika annaatiqu rasmiya Cheikh Mouhamadoul Mahi Cissé. Di leen di ñaanal Yàlla bàyyil leen fi, Yàlla may leen wér, may leen dal ak tal. Ñuy waxtaanee jëmm joo xam ne
Nuyul ma sama soppe ba.
Ndeysaan, ñu ngi nuyu suñu soppe Cheikh Mouhamadul Amin Gueye, moom mi nga xam ne mooy di suñu wasila. Wa kadalika ki la Yàlla bëggloo mu Cheikh Mouhamadul Amin Niass Baba, mi nga xamante ni bii Baay waxoon na ko ne muzilul hammi wal karba aminullahi ya baba amilu sirri wal faydi jazakallahu wakilu da'i. Nee na dëgg-dëgg baaba mooy sama mbóot, ànd ak ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass doomam yëpp mbóot lañ, waaye nee na man mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa am, jox naa ko Cheikh Mouhamadul Amin. Moo tax baaba jamono bu nekk rek mi ngi xenc yonent bi, ànd ak na koy ay magam ak rakam di xencoo. Wa kadalika cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéggi na dayo lool. Fa tabarakallahu, mi ngi koy wane saa su nekk. Ñu ngi lay ndokkile loolu ci sa soppe bi ala kulli haalin.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mu nekk lu am solo, ndaxte Mawlana Cheikh Ibrahim Niass tuuti nañ ci wax ko, waaye tuuti wuñ ci wax mooy kanit. Ndaxte bu ñu xoolee ne ñi gën a am cër ñi ngi fi war a mën a waxtaanee kan mooy Baay ci mbaax ga, ci yar gi, ci teggin wi, rawatina nag ci xam-xam bi. Lim làmboo bari na loolu. Waaye nag suñ demee tamit ba namm koo wax, ndaxte daf ñu junj ne ndëgër laayul islaam, liimaan, lixsaan mi ngi mën a sukkandiku ci ndaw. Mu ne mu dog àllu tunga yi moom Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ngir mën a jox ndaw yi exemplaire u diine, ndaxte diine buñ ko waxee ci la tarixa nekk, ci la faydatu tijaani ya nekk. Alawtul bihaara zaqiratun wa innani alawtul qura wal mudna balhal jibala arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jilil jadidi misalan. Mu ne war naa ay gaal, war naa ay bateau, war naa avion ki hélico, dugg naa oto, dugg naa saret, lépp ci waruwaay war naa ko man Mawlana Cheikh al Islam, dem ci àllu tunga yi, muy dëkk àll yeeg yeneen dëkk ville yi nga xamante ne bi war na àdduna. Li ki demee ni cinq continents yi, pays bu ci nekk rek bàyyi nee na ma dëgg naa fa sama tànk ngir lan? Ma fent ci ndawu tey diine. Parce que diine mi ngi mën a amee ndëgër laay ci ndaw. Ki nga xamante ne bi nag Yàlla def na mu dem ba nekk mag, bu amee bëgg-bëggay dekki lislaam doole ja mën na ko néewee. Waaye nag moom mi ne ndaw yi nga xamante ne bii ni bëgg naa def ci ñoom diine, ëllëg ñoom ñooy ñëw nekk exemple diine gi. Kon loolu bu nekkee ci ñun tey ñu invité ñu fii tegtal ñu wax ci Baay danañu yomb. Muy góor goo xamante ne bii ni léppam xam-xam la, muy Mawlana Cheikh Ibrahim. Sa soppe ba maam Abdul Aziz Sy Dabaax radiyallahu anhu dafa mosa wax Baay ne ko yow yaay sëriñu sëriñ si ci mboolem fànnaayu lislaam. Nu ko waa ji waxee si Abdul Aziz Sy moo wax Baay ne ko yaay nuqbatul ulama, bu ñuy tànn borom xam-xam yi yaay tànneef ba ca gën a kawe. Yow yaay làquwaayu miskin yi, seexal machayiqi fil islaami wa diin, yaay sëriñi sëriñ si ci mbooleem fànnaayu lislaam. Sulaalatul xutbi Abdullahi waarisuhu. Mu ne ko dëgg-dëgg Baay, maam Abdul Aziz Sy mooy wax, mu ne ko dëgg-dëgg Baay, sulaalatul xutbi Abdullahi waarisuhu, dëgg-dëgg Baay yaay lay gën a rëy ñeel maam Alaaji Abdullahi, waarisuhu, yow yaay ki doon mbootam. Su ko defee naar bi xool Baay ba mu yàgg sax laaj ko ne ko yow Baay kan moo la jàngal?
Bàyyi na ko walidi foofu ustaas yi, sama waajur Alxaaji Abdallah Ñas moo ma xamal li ma xam lépp. Mu ne ko cheikh al islam azamu xujjatan lil xaaji inna al xaaja kaana azima. Moo tax bàyyi ne wa zaaka haajun wa zaaka abdul ilahi fawqa asrin qad xaqa fihi zana'u. Ci tegtal rek li ko woykatu olof ba wa mosta jag kër baayam taraw ci lislaam, benn sëriñ mënu fee wax ne dem na daaraam. Su kañaan amutoon loolu moo di ak mbaax, su fekkee ngay xeem loolu doy na xar baax. Kon baay coobare Yàlla la, Yàlla daf koo tànn wàccee ci moom fayda bi nga xamante ne bi Cheikhu Tidiane junjoon na ko ne faydu dana ñëw, su ñëwee dana wàcc ci sama ndaw yi nga xamante ne bi samay saxaaba lañ. Baay alhamdulilah dafa bokk ci saxaaba Cheikh na Tidiane yi, mu wàcc Baay oote ko comme na ko Cheikh na Ahmad Tidiane junjee woon.
Chérif radiyallahu.
Mag ñi kenn ku ci nekk cër bala Yàlla cërale nga xam ne lii dëgg la, muy faydu bii nii dëgg la, nga ñëw nangul ko ko gannaaw ba mu tasaaree jawaayu rosaal bi nga xamante ne bi nii toj na ñeent jubluwaay yëpp, ndeyjoor, càmmoñ, kanam ak ginnaaw, penku xarfu. Kon Mawlana Cheikh Ibrahima léppam xam-xam la, ndaxte boo xoolee téere bi nga xamante ne bii nii moom la njëkk a taalif muy Ruhul Adab, mi ngi ciy wax ne fala budda an taqadduma taalluma wa kun li shariatil ilahi muhkiman fal ilmu umri wa huwa imaamul amal. Nee na maa ngi leen di dénk yéen mboole mi doomu adama, ngeen xam ne mënul ñàkk ci seen dund ngeen jiital xam-xam. Ci ne Baay Ñas dundam lépp xam-xam la. Mu ne nag gannaaw xam-xam na ngeen sukkandiku ci shariatul ilahi, muy sharia bi Yàlla bi nga xam ne tëralal nañu ko, muhkiman ngeen koy attewoo. Ndaxte ca dëgg-dëgg lépp lu doomu aadama am ci tariqatu cosaan la, mi ngi bàyyeekoo ci sharia. Lépp lu doomu aadama am ci xaqiqatu cosaanam mi ngi bàyyeekoo ci sharia. Kon Baay Ñas moo tax mu dénk ñu ne man taraka hazihi shariatil mutahira fa laysa minni falyatluba cheikhan axar. Sharia bu sell bii nii képp ko ute woo ne da nga ñëw bokk ci man, nga bàyyi ko walis nga topp sharia ñëw di mbubu woo leneen ne ci sama kuréel nga bokk, bokkuloo ci man. Kon demal nga seet ji beneen sëriñ, amal na yow seytaane boobu nga topp mooy sa sëriñ, waaye ana falastu bi cheikhika, man nekkuma sa sëriñ, man Alaaji Ibrahima Ñas. Ndaxte ku ma xam xam ne ñaari sëriñ laa am, muy téere Yàlla beeg sunnaam ak Cheikh Ahmad Tidiane Chérif.
Chérif radiyallahu.
Moo tax mu ne aqsamtu bi tooli anna cheikha yuhmilu ni dojob tuur muy tuuru Sina mooy doj bi gën a rëy ci doj yi Yàlla sàkk. Mu ne nag maa ngi gëñ ci njoolaayu doj boobu ak guddaayam ak rëyaayam ak dëgëraayam ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mii ni gëlëm loo na ma. Comme que nag moo dem ba réerewut ak Cheikh, réerewut ak yonent sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni bii nii mooy maamu Cheikh. Kon ñun ca dëgg-dëgg waruñoo mën a réeroog moom, ndaxte won nañu qualité yi nga xamante ne bii ni moom la sëriñ war a mën a làmboo ñu topp ko, muy murabbiyan naasihan kaamilal irfani imaman saalihan. Mu ne gannaaw loolu nga gis qualité yooyu noonu ci sëriñ bi, lan rek la war, maliku nafsaka, nga jox ko sa bopp, falaatu dabbiri, nga bañ a sikk sàkka ci dara, wakkun kamaytin, nga mel ni niw bu dee dawaa man ca dëgg-dëgg nga taxoo loolu tuxbir da nga ca xamee. Te nag alhamdulillah ñu ngi sant Yàlla ba ñu Yàlla boole ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim, ba ñu Yàlla boole ñu dëkk ak moom ci Sénégal gi. Te loolu quintessence la woo xamante ne wi nii kenn ku ci nekk rek mën nga cee porox ndollu am ci ngëneel. Naar bi coytu na ko ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, dane ahlu Sénégal waruñoo mën a réeree loolu, parce que Yàlla jagleel na Sénégal quintessence mu nekk ci keppaar guñ naan Madina Baye. Mu ne leen maa ngi leen di digal, man Chérif laa, waaye mboolem koo xamante ne bi bëgg nga li ma bëgg, laxasaayul say jàjji jublu Medina, ndaxte foofu la fa nekk caq alhamdulillah la.
Alhamdulillah.
Xifir rubon la dal Madina fa jamii ma taxwa fi zakal marbahi. Mu ne lemal say jàjji nga daw dem Medina Baye, parce que lépp loo fay sàkku mi ngi ci kuuru kaare boobu. Mu ne lu tax ma wax ko mbir la, ndaxte xiqdun tanazamat min mahamidi ahmadin wa huddan tajassamat kay yara ura'i. Nee na ngeneen la loo xamante ni bii ni Yàlla nosee na ko ci caq alhamdulillah, waaye mu nekk njub goo xamante ni bii ni Yàlla jës bu na ko ca pay ba, mu nekk lu nit ñi mën a jëriñoo ci siraatal mustaqim. Kon tabarakallahu, Baay njub la, Baay radiyallahu anhu xam-xam la, Baay radiyallahu anhu Njëriñ la ci mboolem ummatul islam, ndaxte ba muy ñëw dana nasihatun minni ila ixwaani fal tumsiku tariqata tijaani tariqa mahdil fadli wa ridwan.
Radiyallahu anhu.
Suñ na may wax bàyyi ci shariatu mënuñoo romb tarixatu, suñ na may bàyyi wax ci tarixatu mënuñoo romb sharia, waaye buñ na may wax ci ñaaro yi tamit mënuñoo génn biir faydu. Kon bàyyi ak ci lépp tabaarakallaahu. Bàyyi ba nga xamante ne bii nii ñëw na nañu lii ab ndénkane la ilaa ixwaani jëm ci samay mbokk, te bàyyi mboolem lu Yàlla bind mbokkam la, ndaxte dana sama bët bi maa ngi koy xool ci lu Yàlla bind, xoolin woo xamante ne wii nii nit du ko xool dara lu dul nga yërëm ko. Te nag Baay radiyallahu anhu lépp lu Yàlla bind mën nga cay jàpp ne foofu yërmande la la xool. Moo tax mu ne nasihatun minni ilaa ixwaani, lii ndenkaane la jëm ci samay mbokk muy mboolem mi doomu aadama, ngir lan ñu jàpp tarixa tijaan, ndaxte tarixatu tijaan yi dañ ko fondement ci alquran ak sunnatu rasul. Parce que soo ñëwee ci istixfaar gi nga xamante ne bii nii moom la ñu Cheikh na Ahmad Tijaan jox, muy istixfaaru lazim. Alquran nañu ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara. Nga ñëw ci salaatul fatiha, ñu ne la julli ci yonent bi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Nga ñëw ci laa ilaha illallah, alquran ne azkuruni azkurukum. Tabarakallahu. Nga ñëw ci laa ilaha illallah ba tey, azakirina wa zakirat ahadallahu lahumul janna. Kon istighfar, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah ëmb na muy li lay lazim baag wasifa bi, ëmb na alquran ak la ca biiram, ëmb na sunnatu rasul sallallahu alayhi wa sallam ak li ci biiram.
Sallallahu alayhi wa sallam
Kon bàyyi ñoo xamee ne ci dëgg-dëgg mosul juumee li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, mosul juumee li Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif indi. Ñooñ ca dëgg-dëgg ñooñ ñooy ay wasilaam, ñooñ la topp ci jamono bu nekk.
Jërëjëf Oustaz Abdoulaye Gueye, ku dégg li mu développé ci fànni xam-xam, nga xam ni lii muy wax làmb tuwu ko, nga xam ni lii muy wax it lu mu maîtriser la, lu mu yëg la, lu mu miin la, lu mu xam la. Tabarakallah, bi nga xamee ni Maulana Cheikh Ibrahim Niass li nga fiy développé yëpp ci fànn xam-xam, ma bëgg xam moom maam Cheikh Ibrahim lu waral mu bàyyeekoo ci kër baayam sànc fi ñuy wax Medina Baye. Waaw.
Alhamdulillah, loolu lu ko waral responsabilité bi Yàlla gàll ci moom la, ndaxte amul sikk ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu wax ne gàddaay mënul ñàkk ci nit ku bëgg lu baax, ndaxte nit boo demee ba gàddaay tombeel sa ngëneel li nga namoo exploité mu nekk jëmmi lu baax, pour nga gàddaay mën a am espace boo ko mën a exploité dafay nekk di njëriñ. Tabarakallahu, lew nañu seen amuñ sikk ne fa la bàyyi daan nekk, ñu xam ko fa, ñu ràññee ko fa ci keppaar ak sell googu muy keppaaru maam Alhaji Abdullah. Bàyyi daan topp ndigalu magam gannaaw ba fa baayam bàyyi ko muy maam Khalifa. Gàmm bu jotee moo daan zikar. Bàyyi ku neexoon baat la tabarakallahu, waaye dafa dem ba xam ne moom wirasatu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu moom moo ko toogee. Ci dëgg-dëgg moom mooy xalifa Cheikh na Ahmad Tidiane, ndaxte dafa wax ne wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannati xuldin bila buhtaani is annani xalifata Tidiane mawhibatan min sayyidil adnan. Mu ne képp ku ma bëgg man Alaaji Ibrahima Niass wala nga gis ma fi jannati xuldin, yaa ngi ci janna jo àjjana joo xamante ne wi ni saxuwaay la, beeluwaay la. Lu waral janna jooj noonu nga xamante ne wi saxuwaay la, beeluwaay la, man maay xalifa Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Kon xilaafatu gi mu toogee du cër mu ootee ko ci kanamu magam, ndaxte jamono jooju noonu maam xalifa mi ngi dund. Kon dafay obligé gàddaay dem oote li nga xamante ne bi ni ndigal la, ndaxte yoon sallallahu alayhi wa sallam boo ko Yàlla di yónni daf ko wax ne ko inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa daa'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Yónni naa la yow yonent sallallahu alayhi wa sallam ngay oote jëmale ci Yàlla ci ndigal. Gannaaw ba nga ootee jëmale ci Yàlla ci ndigal, Yàlla jox na la làmp woo xamante ne mi leer laa kon la fépp fu la na boonoo ko fa tey rek leeraa nga génn. Te Baay Ñas radiyallahu anhu ba nga xamante ne bii ni topp na ci ay ndigalu magam, mosul teppi ndigalu magam, mosul teppi ndigalu baayam. Wa kazalika sax ba ci rakk yi nga xamante ne bii ni Yàlla sedd na ko ko.
Mu dem ba xam ne moom li ci dënnam pour mu exploiter ko il faut mu gàddaaye Léona Niassène ñëw sañ ci dëkk bu ñaan Medina Baye. Dafa laxasaayu, njëkk muy laxasaayu mu fëgg dënnam wax leen li waral gàddaayam jugee ko Léona pour dem sañ ci dëkk bi ñaan Medina. Ndaxte dafa wax ne yaa man yuridu tijaani ayi musafahatan fi bayti barhama tulqiha mukafaa falam aqul fanadan wala mubalaga wa in aradta fasalliha muwajaha bi maqbati cheikhi miskuntuha mukafaa. Nee na yow mi na ma gis Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif, ndaxte góor Yàlla yi yëpp ci Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif lañ amee liñ bëgg. Góor gu Yàlla sàkk rek nga ne wëllu Yàlla nga, Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif moom moo garanti sa wilaya. Lu ko may rek moo lay tëbbu.
Moo lay tëbbi may.
Lu ko may rek sa wilaya du dëgër. Moo tax mu ne xadamaaya ala raqbati kulli wali min ladun adama ila wa nafaqati shur. Sama ñaarum dëgg tànk yi teg naa ko ci joggore bépp waliyu Yàlla. Ba Yàlla sosee Adama ba bufta bi di wal, sama joggore yi duma ko tegg ci bépp waliyu Yàlla. Cheikh Ahmad Tidiane moom la Bañes wax ne man maa doon Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu.
Chérif al Fatimil Hasan.
Mu ne yow mi nam ma gis Cheikh Ahmad Tidiane ñëwal fi bayti barxaama tulqiha, da nga dajeeg moom mu kaafa atan ci lu amul benn werante. Mu ne falam aqul fanadan wala mubaalaxa, waxuma ay kaf, waxuma ay caaxaan. Wa in aratta nem na mu ngaa gis Cheikh rek fa salliha mu waajah, ñëwal ci man ma woon la kan moo Cheikh Ahmad Tidiane ci lu feeñ ak ci lu nëbbu.
Kon moom li waral mu bàyyi ko Léona jëm Médine, dafa yëg ni mooy ndonol Cheikh Seydi Ahmad Tidiane.
Radiyallahu taala anhu.
Looloo waral gàddaayam jóge Léona dem Médina.
Dem Medina. Ndaxte Cheikh Tidiane moo junjoon na faydu dana wàcc ci ndawal 30 at. Te ndaw loolu noonu ba mu ñëwee Mawlana Cheikh Ibrahim la. Gannaaw nag ba mu demee ba xam ne moom la, mu xoote woon ne moom moo doon Cheikh, kon fala budda mu ñàkk a mën a xajoo ak ñooñ tariqata Cheikh Ahmad Tidiane.
Te ay kuy duñ bokk mbalka.
Waaw, ndaxte ñaari kuy duñ bokk mbalka. Malgré lam bàyyi kër baayam ngëneel la, lam gis kër baayam ngëneel la, waaye ca dëgg-dëgg ni nga ko waxee rek yaa oustaz, ñaari kuy buñ bokkee mbalka rek mbëkkante dana am.
Duñu bokk mbalka. Mbëkkante dana am.
Te tabaarakallaahu respecté na ay magam, ñoŋel leen ci daraja boo xam ne du caa gën muy rafet muy mbëkkanteeg ñoom.
Wax nañ ni Maulana Cheikh Ibrahim ku fonkoon magam la, Cheikh Mouhamad Niass maam Khalifa.
Wallahi radiyallahu anhum jamian. Ku ko fonkoon lool lool lool, ndaxte dañ ne sa baay di dund nga koy jox ay milliards, nga koy defal lépp lu xeetoog bànneexam, mu dëddu àdduna, sa taawu baay di dund defaloo ko ko, kon ca dëgg-dëgg bu sa baay doon dund yàgg-yàgg da ngay xaddi ca la nga ko doon defal. Bu fekkuloon defaloo ko sa baay, sa mag teew defaloo ko ko, kon sa baay bu doon dund it doo ko ko defal.
Doo ko defal.
Kon mag bu góor baay la ni mag bi jigéen nekkee yaay. La ngay defal yaay bu fàddoo defal ko mag bu jigéen, la ngay defal baay kazalika bu fàddoo defal ko mag bu góor. Maam xalifa nag mu cooroo woon leen ñoom ñëpp, teete leen teg leen ci siraatal mustaqim.
Kon loolu mooy sababu génnuk maam Cheikh al Islam dem Médine.
Waaw, loolu mooy sabab bu gàddaay bi dem Medina radiyallahu taala anhu.
Tabarakallahu, liñ dese ci waxtu bariwut daanaka oustaz, waxtaan wi neex na ba ñu ngi prolonger di dem, waaye nga mosal ñu tuuteer ci diggante Maolana Cheikh Ibrahim Niass ak soppeem ba Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif.
Radiyallahu taala anhu. Waaw, Baay ak Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane tigi
Baatu surtout baatu faydu, baatu faydu lu muy wundu, lu muy tekki.
tigi. Boo xoolee faydatu Tidiane bi, xalifa Cheikh Ahmad Tidiane oote woon na ko, ndaxte daf ko oote mu dem ba yëg ci xolam ne mbir mi du moom. Ba mu demee ba xam ne mbir mi moomeewu ko muy faydatu Tidiane yi, dafa bind bàyyi. Lan la wax ca wax jene xab annani ana alladi qad zahar min al ula amruhumu qad istahar wa saahibil faydati axira zaman wa faiqu rijali fi ilmi alqiran afdaradani fi salasiha sanahu unqida alquluba bihi min assina. Nu ne man dama jàppoon ne man xalifa Cheikh Ahmad Tidiane maay feeñee faydu bi. Ab annani dama jàppoon ne ana alladi maay ki nga xam ne qad zahar maay feeñee faydu bi nga xamante ne bi faydu axiru zaman la. Waaye nag wa saahibul faydatu axiru zaman, ëllëg kii jiite faydu axiru zaman, wa faiqu rijaali fi ilmil qiran, mooy raw góor Yàlla yëpp ci xam-xamu alquran. Moo tax Baay dafa ñëw ñaan Yàlla ne ko jaamu Yàlla yi ñaan karaama yëpp may nga leen ko, waaye nag man dama ñëw ñaan la ngir nga def alquran muy sama karaama. Nan la ko waxee ci ñaan ga? Fal tajalanna hifsa kitaabikal karimi kiramati Ila liqaika al azim shawqi wa hubbi fika la yasfi siwal haluli waxti xaali fi narumu an yasxabana madad dawaam bi xifzina lahu walaw xaalal manaam. Yow Yàlla, mu ne maa ngi lay ñaan nga def alquran muy sama karaama, def ko ci samay doom, samay taalibe, ci lépp lu ma bëgg ak lépp lu ma sopp. Ba bufta bi di wal. Imaam Asan Sise radiyallahu taala anhu mu wax ne maadaama ñi ngi gis xale yi Medina Baye ñuy mokkal alquran ci façon bu sell te wóor, nañ xam ne mbóot mi du mos a jërmeel, te ala kulli haal ñu ngi ci sant Yàlla. Baye ak Cheikh Ahmad Tidiane nag relation la bu yaatu, waaye comme ni nga ko waxee, waxtu wi du maye ñu développé ko, waaye dinañ la xamal ne Baye li ko Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif jox kawteef la woo xamante ne ni mënees na mu amee woon leneen, wala mooy mënees na mu amee kawteef gi ci beneen buntu lu ko feeñu lu dul ci buntu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Ndaxte léeg-léeg da ngay dégg ñu ne salaatul fatiha am na lum làmboo ci biir, ndaxte boo xoolee salaatul fatiha mooy naasiril xaq bil xaqi, te ca dëgg-dëgg naasiril xaq bil xaqi dafa war a ñëw dog sa kiiraay sa digganteeg Yàlla, parce que dañ ne man arafa nafsahu arafa rabbahu, ku xam boppam xam na Yàlla. Ñu wax ba tey ne nit ki njëkk muy jaamu Yàlla na xam kan moo Yàlla. Salaatul fatiha loolu la ñu indil. Waaye nag Baay bu demee ba indil ñu nit ki balaa moo jaamu Yàlla na xam Yàlla, ñu mën koo xamee ci buntam. Wa kazalika ñu waxee ñu ci hadisul qudsi ne war nañoo gisee Yàlla ci suñu bopp. Loolu bu ñu demee ba mën ko am ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu, mi nga amee buntu boobu noonu ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu.
Kon ci gàttal Baay mooy baabul ilaahi.
Te xam nga ne Mooy baabal ilahi ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu. Kon moom Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif kenoom la ci keno yi nga xamante ne ni mënul ñàkk ci nit ki mu am xar baaxu ngëneel fa Yàlla. Ndaxte ni ma la ko waxee sànq, dafa dem ba gëlam ci Cheikh Ahmad Tidiane ne axsamtu bi tuur, gëñ naa ci dojub tuuru Sina ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif gëlam loo na ma, ndax may yim ko may dafa yaa. Ndaxte salaatul fatiha bi
Hasbi bihi wa bi Taaha.
Hasbi bi Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane.
Waaw, kon foofu wane na Cheikh Ahmad Tidiane Chérif doy na ko, doy na ko. Moo tax benn taalibeem buñ naan Cheikh Ibrahim Thiam ar rais dafay wax mu ne:
Allah.
Yaa cheikhana Ahmad Tidiane, yaa sanadi, ci naaka bil xaqi ha naxnul ula gariqu fi bahri hubbika la yabqa lana talabun illa wa yuxda kama nahwa kaman sabaxu. Mu ne yow Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, géej gi nga ñu nandal, ñu jëlee ko ci suñ buntu Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim, ñu ngi lay ñaan nga fajal ñu bépp ngëneel luñ namm ci xadara Yàlla bi, xadaratul qudsi. Lépp luñ namm am ci ngëneel, lépp luñ namm am ci xarba, soo ñu ko mayewul ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahim rek radiyallahu taala anhu, bëgguñu. Ndax la Cheikh Ahmad Tidiane dafa defal Cheikh Ibrahim loo xamante ne wii ni Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu bu ko doon lim du ko takk. Ndaxte salaatul fatiha bi ma la na ma wax ne la ñëwoon nañ fekk suñ magu Tijaani daan ko wirda, ñu ci am ngëneel lu tolloog luñ mënta takk. Ñun Baye dafa ñëw yombal ñu la nga xamante ne wii nii moo gën a gaaw ci yoon wi, parce que nit ñi ñi ngi amul sikk na ñi ngi jaamu Yàlla ngir mën a yegg fa Yàlla ci ay julli, ci ay nawaafila. Baye ñoo teggil ñu lépp nañu naafila dara gënu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Ahmad Tidiane xamal na ma ne dara gënul ci salaatul fatihi. Ñun suñ demee ba xam lool, Baye radiyallahu anhu la. Te Baye defe naa ni mu ko décortiquer, duñ ne bëriwul ci kaw nu bi de, waaye gisuñ ko ci, gisaguñ, man de gisaguma ci ku mel ni moom. Moo tax mu ne ñu laa yazaalul Abdu yataqarabu ilallahi bin nawafilihi hatta yuhibbahu fa ida ahabbahu yajsibuhu jazban laa yaarifu l Abdu fi nafsuhu wala gayruhu ila axiril xasida. Dafa gudd. Bàyyi mu ne nit ki du dañ di yegg ci Yàlla lu dul mu saxoo farata ak naafila. Suñ ne farata alquranul karim moo tax julli nga sa ñaari rakka, saxaw nga say salaatu ala nabi bi nga xamante ne bii ne yoon saa sallam dafa wax ne man salla alayhi salatan wahida salla alayhi biya asran, ba ci mu waxee ne zaamat katafuhu katafi ala babil janna. Loolu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass dafa ñëw daxañal ñu ko ne lii mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaqiqa bi waraayati Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Ñu mën cee wekku di ci amee njëriñ Tout le temps nga dégg Tijaani di naasiril xaq bil xaqi, di haadi ila siratikal mustaqim, ba ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaaril azim. Ñu kent sens woo xamante ne wii ni ñu ngi koy toogee, di ko dimbandikoo, di ko xencoo ci tarixa bi, ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mi nga xamante ne wii ni tawaytu wa sahaltu la wax. Lem naa yoon wi, lam yombal naa yoon wi ci bépp murit woo xamante ne wii ni namu ngaa yegg ci xadara Yàlla bi. Kon tabarakallahu, Cheikh Tidiane Chérif bokk na ci ngeneelu Mawlana Cheikh Ibrahim. Buñ ne ngeneelu Mawlana Cheikh Ibrahim, li Baay Ñas oote ci ñi ko dëgëral moom daf cee bokk. Kon loolu doy na wax kan mooy Cheikh ak Baay Ñas radiyallahu anhu ci seen àllaaqa.
Radiyallahu taala anhu. Oustaz, bëgguñul woon a dog ndax man maa ngi doon noos. Waaw, maa ngi doon noos fu mu toll nii, tabarakallahu, waaye ku ne xam ne ni waxtu dafa cher, al waxtu ka sayfi, waxtu dafa cher lool, tabarakalla. Te lañ amoon ca waxtu daanaka mën nañ ne jeex na. Xanaa rek te doylunu, waaye du ñàkk incha allahu taala waxtaan wi dina am suite, ndax war nañoo dugg ko yow ci mbindu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ci Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif, ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. War nañoo waxtaani ci lennat ci moom, ci ay mbiram, ci tukkeem, ci njabootam, ci la mu defar ci sous région bi, ci réew yi colonial yeeg ya ci aju yëpp. Incha allahu taala daañu amal beneen waxtaan woo xam ne suite lay doon. Xanaa ñu bàyyi la nga tàggoo bu jël tàggoo, Oustaz.
Alhamdulilah, di tàggoo rek li nga xamante ni bi moom la ñu fi suñ mag ñi bàyyee, ndaxte dañoo toll ci réew moo xam ne réew mu xaw a lëj la, rawatina ci politique. Te defe naa ne diine islam doy na politique ci jullit bu ne. Baay radiyallahu anhu daf ñoo waxoon ne inna mustaqbala kulla watanin innama yatawaqafu ala sabab, la ala kulla sababin bal ala sababil musaqafina zawil axlaaqil hamida. Nee na avenir u bépp pays mi ngi sukkandiku ci ndaw, waaye mu ne waxuma ndaw ñëpp, ala sababil musaqafina laa wax, muy ndaw yi nga xam ne am nañ xam-xam, zawil axlaaqil hamida, ñu am jikko yoo xamante ne bi exemplaire u àdduna la ci jikko yi baax, wa himmamil aliya, ñu am yitte ju kawe kawe boo xamante ne bii nii fuñ àddoo rek ñu ne gonga, lépp luñ yëngatu rek ñu ne hakaza. Mu ne ndaw yooyu noonu laa wax ne ëllëg ñooy avenir u lépp lu nekk. Waaye ndaw li nga xamante ne bii amul yar, amul teggin, ndaw li nga xamante ne bii ni jubluwaayam baaxul, mi ngi mel ni garab goo xam ne mënu laa génneel meññet bu baax. Wa kadalika suñu ñëwee ci Seydi Hadji Malick Sy, dénk na ndaw. Lu tax tàggatoo gi ma def ko ci ndaw, dama xam ne ndawal Sénégal tey jii nii ñiy teewoo njub bari na, waaye nag dañoo amul fuñ ko mën a jëlee. Te dëgg-dëgg nañ delloo si xeli na ñun ndaw ñi ñooy dooley Sénégal, ñooy dooley àdduna. Seydi Hadji Malick def nañu aleykum bi taati rahmani yaa jumlatu tullaabu wal ixwaan baada taallumin wa bil adab wa kullun zi yunji min al azab. Nee na war na ci ñun ñu topp borom bi. Yéen ñi nga xam ne samay mbokki taalibe ngeen, nee na nañ yittewoo njub, nañ yittewoo hidaayatu ak istixaama, yaa jumlatu tulaabu wal ixwaan. Waaye nag gannaaw ba ngeen demee ba xam, wa bil adab, teg leen teggin mu dox seen digganteeg seen xam-xam ak mu dox seen digganteeg xam-xam bi leen Yàlla sedd, dégg nga ko, ak seen digganteem ak jaamu Yàlla yi. Wa kullin zi, mu ne yi ma leen wax ne yëpp, yun ji minal azab, moo leen di musal ci mbugalu àdduna ak la ci biiram. Maam borom Tuubaa radiyallahu anhu ne laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu, fastaxilu bil hifzi wa tilawati wajtanibu majalisi saqawati, wa kullu man badara waxtu sixarin ilal huda istaraha waxtul kibar. Mu ne yéen ndaw ñi, maa ngi leen xamal ne bu leen yittewoo lu dul njub, waaye na wa bil ulumi, gannaaw njub ki ci xam-xam yittewoo leen ko, parce que xam-xam mooy njiit, comme ni ma la ko waxee. Fastaxilu bil hifsi wa tilawa, yittewoo leen njub ak jàngam alquran, ndaxte loolu moo lay mën a musal ci jafe-jafey àdduna. Fa kullu man badara waxtu sixar ilal huda istaraha waxtul kibar. Ku góorgóorlu ci sa jamonoy ndaw, tegu ci njub, ëllëg boo nekkee mag rek Yàlla teel la sa ndaw. Bi maanaam teggim la teel sa ndaw da lay fay ci sa mag. Nit ñi di la wekk, nit ñi di la wàccee seen wàccuwaay, seen wàccuwaay kilifa sax lañ lay wàcce wala lu ko raw, parce que al ulama warasatul anbiya, te dëgg-dëgg anbiya yi lañ lay teg seen maqaama, te dëgg-dëgg yaa leen doon. Kon ñi ngi tàggatoo ci ne Yal na Yàlla def Sénégal jàmm. Yal na Yàlla def ci àdduna bi jàmm.
Amiin incha Allah.
Yal na Yàlla benn la xolu Sénégal.
Amiin incha Allah.
Yal na Yàlla def ñu ay jëmmi xam-xam.
Amiin incha Allah.
Di ñaan tamit yal na Yàlla def ñu suñu waxee mu may ñi nga xam ne aji dégg yi lañ ñu ànd ak dégg ak topp.
Amiin incha Allah.
Ku topp rek jëriñu, ku jëriñu woy di jëriñe. Wa ma uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billahi wa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Am nañu mbégte yaa ustaas.
Waaleykum salaam Oustaz Cheikh Abdoulaye Guèye. Tabarakallahu, kaddu yi leer na, axsanta wa akmalta. Li gaa yi naan neex na, bari na, rees ak jàmm, sakkan na. Tabarakallahu, yal na Yàlla barkeel, nga Yàlla bàyyi la ak sa xam-xam, yaatal sa dënn bam yaatu kàpp. Oustaz, mu sol ci soof loo wax ñëpp dégg ko. Bi jaahi taa alayhi salaatu wasalaam. Di jaajëfal bu baax a baax soxna yi nga xam ni ñoom leen bàyyi ca kër ga, soxna Ndey Faatu ak soxna Farimata. Ñaanal leen Yàlla def leen jàmm, ñaanal ko suñu wayjur ak mboolem wayjur doomu aadama yëpp, Yàlla may leen wér ak wérle bi jaahi Taaha alayhi salaatu wasalaam. Seen émission la woon Madhoun Nabi. Tey ñu leen spécial waxtaane Maulana Cheikh Ibrahima Niass, Cheikh al Islam Baye Niass. Ñaanal ko Yàlla, Yàlla taas ñu ci barkeem te yokki leeram. Fii la woon ci Tektal TV ak seen soppe, seen xarit Mouhamed Dabakh Cissokho. Di jaajëfal ki ne woon ci caméra bi, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm te nag Yàlla may ko soxna. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.